Billaahi, des fois dama naan est-ce que ñi jiite réew mi, ñi jiite réew mi, ñi jiite woon réew mi, ñi nga xam te ñoo jiite woon réew mi pendant des années, est-ce que bëggoon nañ ñu? Est-ce que bëgg nañ Sénégal? Wala seen xel moo gàtt, wala boog dañoo amul xam-xam tamit? Parce que mun ma gëm seen Sénégal bëggul Sénégal, mais est-ce que aussi am nañ xam-xam? Est-ce que amoon nañ projet avant ñuy jël réew mi? Est-ce que amoon nañ fu ñu vision? Est-ce que dañoo meroon gàddu rek tourné jàkkaarloo rek far Yàlla loxo réew mi daj seeni loxo fekk parewuñu? Contrairement ak ñii nga xam te ni dañoo am vision, xam fi ñu jëm, ay intellectuels yu dajaloo bind projet, bind programme. Ñi fi nekk naan amuñu projet, ci ay caaxaan képp lañ nekk, dañuy politique. Mais ñii ku gis ñuy doxale étape par étape, yàkkamtuñ dara, xam ne ñii dañoo xam ne fii lañ jëlee réew mi, fii lañu jëm. Su ma gisee lu jëm ci phosphate surtout ak le président def Chine, ñaari connexion yooyu, président Sonko dem na Matam gis phosphate Matam bi, Birame Souleye dem na ICS Taïba gis phosphate bi. Sénégalais gars yi, phosphate moom la ñuy defaree engrais, engrais moo yor am mbay. Sénégal li mu yor ci phosphate amul ku ko yor, bokk na ci producteur phosphate yi gën a mag ci àdduna bi. Mais nit ñi gars yi dañu ñëw teg tànk phosphate brut bi yóbbu ko seen dëkk. Mooy li ma wax démb, dañuy ñëw jël phosphate bi yóbbu ko seen dëkk yi, defar engrais bu doy sëkk, développé ci seen mbay, desit bi ñu indil ñu ko. Ñoom seen mbay bu ñu bayee ba pare jël seen mbay indi ko Sénégal jaayaat ñu ko. Dañuy jaay engrais ba pare bay seen ceeb, ñu ñuy jënd ji ci ñoom ceeb. Si seen ceeb boobu suñu engrais bi moo tax mu développé. Léegi ñun ñoom engrais boobu noonu, au lieu ñu créer usines yi nga xam te ne ñun dañuy defaral suñu bopp engrais. Li am solo mooy Yacine Fall loolu la wuti woon Russie, parce que Russie bokk nañ ci pays producteur d'engrais yi gën a mag. Dem na fa gis ay entreprises yu defar engrais, waxtaan ak ñoom pour que ñu industrialiser, ñun ñuy génne phosphate bi suñu bopp, di defar suñu bopp engrais. Heureusement ñii état bu am chance lañ, ndax bi ñuy ñëw dañoo tombé presque contrat bi ñu am ak indien ICS léegi mu jeex, bu jeexul ba pare. Ñu industrialiser di Sénégalais yi di fa liggéey, ñu produit, ñu génne phosphate bi, defaral suñu bopp suñu engrais pour finance, pour def ko suñu mbay mi. Incha Allah xam naa ne nawetu déwén ku amul suuf, moodu moodu yi surtout, dem leen ngeen wuti suuf. Engrais bi dina doy sëkk ci réew mi ba gàllaajoo ba dinañ yóbbu feneen. Yàlla nañ Yàlla dimbali ba gars yi industrialisation entreprise yi war a defar engrais yi war a teg ñu gaaw ko teg, muy Matam, muy Taïba ICS. Président Diomaye dem gis chinois yi créé gerte, dañuy def ay recherche et boroom xam-xam lañ. Gerte boo xamante ni boo ko defee ci 1 hectare génnee fa 12 tonnes gerte. Man waxtaan naa ak benn baykat sànq, benn paa, xam naa ne mu ngi suivre, nee na ma Sénégal dañ ni 3 tonnes la ñuy génnee ci benn hectare, mais nee na ma matu ko sax, parce que gerte gi ISRA di joxe, gerte gi ñu am, qualité bi ñu am baaxut. Boo ko jiyee ci benn hectare doo am sax benn tonne gerte bu dëgër. Donc imagine leen ñu wax chinois yi fi président dem ni ñu déggoog ñoom, ñu indi seen xam-xam biir Sénégal, def ko suñu baykat yi, indi gerte googu ñu yor, suñu ISRA mun ko mun ci liggéey ba créer ko, ñun ñu jël gerte googu noonu def ko. Ñaata suuf lañ am, ñaata lañ am ci ndox? Sénégal bu autosuffisant en gerte, waxuma la ceeb ak yooyu nag, gerte ñu di ci bay lu doyo doyo day. Mais Sonacos di defar diwlin, Sénégalais dootu ñu jéggaane ci diwlin, diwlin dina yomb ci biir réew mi. Mais loolu volonté ak xam-xam, mais ñi fi nekkoon dañoo amul xam-xam wala la Chine état ak état la. Chinois yi mën nañoo jox gerte gu doy sëkk, ISRA liggéey ci ñu koy defaree fii, ñu bay ko ci tool yi, génnee gerte ñu autosuffisant, yóbbu ko Sonacos, Sonacos produire diwlin ju doy de qualité bu baax. Diwlinu gerte moo gën ci diwlin yi di Sonacos de génnee diwlin bu baax a baax baax, ñu koy commercialiser, diwlin ji mën a wàcc Sénégal. Mais loolu volonté la. Da ngay toog mu yaa da nga naan mais vraiment est-ce que ñu ñu jiite woon bëgg nañ réew mi, wala da nga naan est-ce que am nañ xam-xam, wala dañoo ñëw ba yegsi ci nguur gi di soog a tâtonner di tâtonner. Mais ñii tâtonner wuñu, ñii seen premier li nga xam te ni mooy seen.
Naa la lii laay wax ci waa APR yi, gis nga moo tax seen manipulation yi billaahi du jàll. Man olof laa, doomi olof laa, te gis nga ko nekk ci seen biir ñoom ay at yu bari, moo tax may waxee nii pulaar. Xorka jeere def naa fa 5 at, munu leen wax lu ñu réer. Ñëw leen ñu politique, ñu dem ci terrain politique, ku mën sa morom ñu wus ko ba mu day. Waaye problème mu ay ñii fii lañu bokk, ñee fee lañu bokk, kii tijaan la, kii murid la, kii xaadir la, kii laayeen la, bàyyi leen loolu, ñëw leen ci terrain bi, ku mun sa morom duma. Loolu mooy àddina bi ma leen koy wax. Ay xamu leen ne ay nit a ngi ci biir live bi di déglu, te nekk nañ ay seede, nekk nañ ay témoins di déglu. Waaye yéen soof ngeen, ñàkk ngeen fayda, bëri ngeen problème.
Jubóowu leen seen biir, jubóowu leen. Ndax fan yi rek, démb rek dégg naa leen ngeen wax Amadou Ba fii, ñi naan Macky Sall fii, Macky la ñuy topp, ñi naan dina nangam taan, ñi naan dina nangam taan. Ma ne seen bomb boobu seen biir de, bis bu tàkkee, bis bu tàkkee, man nag sama yoon nekku ci. Yéen la rek, yéenu neen la. Le 9 def leen ci code Lamine, le 9 Amadou Ba day génn wax. Le 9 réew mi dina yëngu de, dina neex. Colonel Babs, tey sama xol bi dafa sedd. Ousmane Sonko bi mu dem région Matam, jox leen cër bi ñu moom, région Matam bu Cerno Samassa, ñu am mbégte nag bu baax a baax a baax. Man duma mës a fàtte foofu diggante boobu, billaahi. Dama faa liggéey, am fa ay teraanga. Tey jii ginnaaw Yàlla li ma génne foofu ma dem tukki, billaahi ci la bokk. Quatre bu dee 100% la, 90% bi ci la bokk, wallaahi. Muy région Matam, ma def fa at yu bari.
Pape Ndongo, ziar naa la.
Colonel Babs.
Ziar naa la bu wér.
Delloo ziar. Naka mu da ngaa raar fan yi wala man maa raar?
Non, man maa xaw a raar, man de maa xaw a lëlu rek, yaa ma gën a xam.
Da koy laaj nag léeg-léeg nga lëlu.
Waaw, parfois nga xaw a kii, mais lépp jàmm quand même.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yaa ngi am jàmm?
Xam nga dafa am ci li ma yem si sa live bi mu frappé ma. Man Haalpulaar laa 100%. Pour dire vrai.
Ndeysaan.
Man Sadel laa dëkk, Daande Maayo.
Ah.
Mais gis nga tey lii ngay wax nii dama koy dëggal. Xam nga mooy lan? Gis nga tey boo demee Fuuta, boutique yi fa ne.
Dëgg la.
Li may wax yaakaar naa yaa ma gën a xam. Bari na ñoo xam te ni saalum saalum yi ak yenn olof yi. Boutique yi comme ni fi pëli mel.
Bawol Bawol
Ñooñu noonu lañ fa mel. Te gis nga ñooñu bu ñu ñëwee foofu dañ leen di loger presque, mën naa ne du ñu sax jënd lu ñu lekk ak lu ñu naan, parce que ñëpp xam nañ tamit Haalpulaar day teralaate.
Dëgg la. Loolu jarul ngay continuer, man mi maa koy dëggal. Lamine Fall suñu mbokk la bu jóge Jolof dem Xorka Jeere am fa bitik. Bi bitik bi di commencé di dox, déglul ma ne la li ma lay nettali histoire nga bind.
Ayca.
Bi bitik bi commencé di dox, borom kër gi xool xam ne bitik bi mu ngi commencé di dox, mu ne ko damaa soxla sama bitik. Xoolal colonel Babs, waa dëkk, xoolal beneen nit moo ko woo jox ko palaasam mu nekk fa ba tey fii may wax ak yow, mu ngi fa yor ay nagam, yor bitigam. Li mu ëpp na 30 at mu ngi foofu liggéey, yor teraangam. Man laa wax, man mës nañ maa jugee, ma jugee Kanel, ma jugee Safrala Xorka Jeere, ñu invité ma reer Kanel. Borom kër gi, barki Seydina Mohamed, xaru lëmm la rey def ko ci bool, ne ma gis nga kër gi yëpp balaa ñuy lekk sa desit yow la ñuy lekk. Xar mi lëmm la ñu def, la ñu togg teg ko ci booli bu mag, ne ma am soo lekkee ba suur ci lay waa kër gi di lekk ci desit bi. Barki Seydina Mohamed. Lii teraanga, est-ce que teraanga mën na gën a rëy lii yow colonel Ba?
Wallahi teraanga gënu koo rëy.
Jeex.
Léegi ma indilaat la beneen. Tey dañ ne Ousmane Sonko Casa la, maanaam Ziguinchor lañ ko gën a xamee. Tey gis nga man mii sama waajur bu góor Ziguinchor laa juddoo.
Ndeysaan.
Falaa yaroo presque ba am fa 6 ans, mais en 92 ba affaire yëngoo yenn yëngu yi, fekk sama waajur bu góor amoon na kër fii Dakar, ci la ñu rawale ñun ñëpp indi ñu. Mais moom ay magasin la yoroon biir Ziguinchor, ñun ay soose lañ dëkkaloon. Man damay làkk soose. Maanaam foofu aussi boo fa demee nga gis ni doo xàmmee pëli, doo xàmmee xalpulaar yi. Ziguinchor li fa ëpp ay xalpulaar la. Boo génnee soose ak joolaak yooyu, li fa ëpp ay xalpulaar la. Juste pour woon la, xam nga loolu lan lay indi Pam Ndongo? Mooy indi que ni Sénégal ñun ñëpp laa la wax benn lañu.
Billaahi.
Maanaam mën nga nekk séeréer, nekk tukulóor, nekk leneen, mais dafa am lu bees loo xamante ni mu ngi gane si réew mi. Gis nga surtout nag ñun jeunesse bi, buñ ko teelul stoppé, fi mu jëmee réew mi xamuñu ko. Xam nga am na yoo xamante ni maanaam man dama jàpp ni coxorte da cee dugg. Façon politique bu bees bi ma gis man comprendre ma ko. Xam nga mooy lan? Politique boo xamante ni ay diine la ñuy politiquer, politique boo xamante ni ay xeet la ñuy politiquer, politique boo xamante ni ay man fii laa bokk, fee nga bokk, loolu la ñuy politiquer. Et c'est très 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 dangereux, Pape Ndongo. Gars yi ñu ngi yee benn affaire buy nelaw boo xamante ni. Wallahi azim, bis bu yeewoo nga yaakaar ni di nga ci
Waaw, mais yow, mais colonel Babs, tey loo xam ci journaliste bi jàkkaarloog Ousmane Sonko?
Nit ñi di la di war ñëpp di laajte ay question, journaliste yi rajo la yow, ñëpp di war a laajte ay question. Mu ne Ousmane Sonko seen nomination yi am ci réew mi, raison de Matam gisu ci seen bopp. Mais yow, colonel Babs.
Waaw, léegi gis nga Pam Ndongo, mooy li may wax, c'est ce qui est désolant et déplorable. Gis nga, surtout am na li nga laal mooy métier journaliste bi. Sa waay Pam Ndongo, il faut que état bi jël ay responsabilités am de. Gis nga dérive yi di am ci réseaux sociaux yi, dérive yi di am ci presse beeg yooyu noonu, état bi il faut mu jël ay responsabilités am, parce que li ma mënul concevoir, yow amoo xam-xam, amoo diplôme, amoo métier, neexal làmmiñ, mën articuler ñaari phrase, verbe sujet verbe complément, ñu jox la micro ngay wax, te dafa doon moyen boo xamante ni moyen de communication la, boo yëkkatee adduna yëpp lay dégg. Mais tey Sénégal boo fi doon lim ay journaliste laa la wax yi mérité, digne de ce nom, wallahi azim peut-être doo fi génnee 30 journalistes. Te tey ñoom ñoo ëpp làmmiñ toog ci télé yi ak rajo yi di ratatati. Xam nga réew day am fu mu toll, dafay am ay priorité. Heureusement nag ba gis nga Pam Ndongo, ma dafa am lu ma jàngat ndeysaan ci gouvernement bi, mooy dañoo comprendre opposition bi fi ne, comprendre sénégalais yi nga xamante ni dañoo gëm seen projet, ànd ak ñoom. Dafa am différence de. Dafa am opposition bi fi ne bi nga xamante ni ba tey il pense que ni ñoom ñu ngi ci pouvoir bi, maanaam seen défaite bi mënuñu ko digérer.
Mais colonel Babs, loolu moo lay won ne la. Kon loolu moo tax léegi ñoom ñu dem ne assemblée nationale ñoom dañuy dem jàppal date boo xamante ni yow président moo war a wuyu ci seeni waaw. Loolu moo ko indi.
Waaw, xam nga gis nga Pam Ndongo, manipulation yaakaar naa ni moom ñun loolu gars yi miis nañ ko. Xam nga tey am na manipulation yoo xamante ni doo jàll. Mais dama ne mooy li ma la wax, dama la ne léegi nii ne la mënuñu, maanaam dañoo jàpp ni ba tey ñoom ñoo nekk ci pouvoir. Xam nga ki nekk ci pouvoir moo am opportunité di buur di bummi di dogal. Tey de ñoom nag dañu jàpp ni ba tey nee naa la ak seen sagaru assemblée bii ñu xaw fa ne te amuñu sax majorité, jàpp nañ ni ñoom ñooy président. Léegi nag stratégie politique la, jàpp nañ ni tey pour que ñu mën a faagaagal gouvernement bii fi ne, seen tuuti moyen bi ñu dese mooy seen sànni tàccu bi, mooy assemblée bii nga xamante ni saaga yàkkamtee xeex la. Nañ ñu muñal fii ak fan yi néew, ñu xool fan la wànneen di mujjee ki gëtëm. Mais nag Pam Ndongo, dafa am lu neex ci nga nekk patriote. Dafa am lu neex ci nga ànd ak Ousmane Sonko. Dafa am lu neex ci nga ànd ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam nga mooy lan? Ay jeunes lañu, am vision. Te xam nga dañ doon wax ni ñoom ndeysaan impôt et domaine la ñu xam, ay apprenti politique lañu. Mais tey dañoo commencé di leen won maanaam li doon nelaw ci ñoom. Xam nga Ousmane Sonko ndeysaan, maanaam li gars yi naan waliyu la wala nangam, Pam Ndongo mënoo comprendre loolu. Léegi nag affaire yi ñoo commencé feeñ ndànk-ndànk, maanaam da leen di bàyyi. Dafa mel ni équipe boo xamante ni leer na leen moo la mën 100 000 yoon, mais da lay bàyyi ak bal bi, user la, maanaam user la sa force, bàyyi la ngay def say tactique de jeu, mais en un seul coup day jóg attaqué la, def li muy def, jeex na, pare ak yow. Ousmane Sonko noonu lay footballé ak ñoom actuellement. Da leen di bàyyi ñuy xataraayu.
Parce que kiriku ku ko yeewoon ne ko bi ngay wax dëgg da ngay def motion de censure, am na leneen lu président mën a jaar ba daaneel li ngeen bëgg a def, duñ ko gëm.
Très bien Pam Ndongo, yow nag yaa ngi suivre fi may waxee. Maanaam tey ñoom dañoo toog laqatu seen rukk, xam nañ ni amatuñu benn issue. Léegi nag ñu ne dañ leen def motion de censure boo xamante ni, te gis nga loolu ay caaxaan la quoi. Te xam nga gis nga Pam Ndongo, nit du soxor, doo ñàkk ba pare ñànki. Te am na loo xam te nit war na koo bañ ci sa wëy. Xam nga mooy lan? Lu mës ta am nga ne yow da nga koy def, te buñ la nee li tax nga koy def, munoo teg dara lu solide loo xamante ni nit mën na ci sukkandiku ne ah lii kat jar na motion de censure. Motion de censure pour lan? Supposons tey sax mu jàlloon, léegi lan la? Bassirou le président tas na gouvernement bi, 2 minutes après mu falaat Ousmane Sonko, Ousmane Sonko reconquérir gouvernement bi fi nekkoon, et après la ñu continuer seen liggéey. Léegi seen effort yi ñu def, ay motion de censure, ay nangam, ce sont des détails actuellement. Xam nga luy problème bi? Dama ne APR am na lu ko doy sëkk, mbubu ak tubéy. Nit nag da ngay nangu defet, bu dee nee nga républicain nga, bu dee nee nga sénégalais nga, bu dee nee nga Sénégal moo la ñor. Xam nga lan moo am ba des? Ñoom ñi nga xamante ni dañoo téye woon alalu réew mi, ñu dénkoon leen ay responsabilité, ñu koy caxat-caxatee di ci def lu leen neex, di jël suñu littoral yeeg suñu suuf si di ko maye nu mu leen neexee. Géwél bu taxaw yuuxu leen, ñu jël suñuy milliards jox leen. Ñoom ñëpp dañoo Toog ci nen actuellement, parce que xam nañ ni gaa yii fi ne duñ leen may lu mel ni tarafatul ay ni, te alal ji dañ koy génnee. Amul jàpp tëj la prison rek jeex na, jeex na, déedéet, dañ lay topp. Te li ñu bëgg xaalis bi, nee naa la Pam Ndongo da nga ciy jot, man dama ciy jot, sénégalais bu nekk fongolo mi day jot ci alalam. Loolu la ñu woote rupture la, jub jubal jubanti. Je pense que nag dañoo comprendre slogan boobu, mais bu ñu demee ba ci kanam dinañ gën a comprendre. Actuellement ñoom loolu lañ bëgg nëbb, loolu lañ bëgg nësaxal ci bopp nit ñi, moo tax ñuy doxee système bii ñuy doxee. Mais dama ne nañ leen wax ci l'essentiel bi, Pape Ndongo. Lii nag soxla nañ ko, gars yi, il est temps taal leen live yi, ñi mën a wax wax leen. Parce que tamit manipulation yi bari na. Soo gisee le cas de Cheikh Omar Diagne mii, seen ancien vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy fori fu nekk indi di ko présenter Sénégalais yi tey, xam nga ni dañoo bëgg mettre mal Cheikh Omar Diagne ak les Sénégalais. Mais nag alhamdulilah ba majorité bi comprendre nañu que ni ñii ci ay manipulation la ñu ne. Donc nag dañ leen di bàyyeeg loolu ñuy délirer ci loolu, mais ñun dañoo focus ci l'essentiel.
Mais colonel, sama question mooy: léegi yow, man Pam Ndongo, su ma doon xare ak colonel, colonel gañe ma, ñu war a mu leer na ma ne maag colonel aller boo gis am na retour, dañoo war a dajawaat. Mais est-ce que waruma dem xooli fan la colonel jaar, lan mooy point fort am ba mu gañe ma, ma jéem a dem du for renforcer sama doole ci loolu pour bu ma ñëwee mën a jàkkaarloog moom?
Ah Pape Ndongo, sa question bi ak am solo. Xam nga maanaam nit da ngay dem ba tollu benn moment, sa stratégie yëpp nga joxe ko, sa doole yëpp nga joxe ko, sa maanaam xam nga gis nga 12 ans yi nga xamante ni APR dafay ne, dafa am loo xamante ni dañ ko jëmbat ci réew mi, ñu yaakaaroon seen avantage la, mais tey la ñuy gis que ni loolu.